Ñu ngi amaan mbégte gannaaw bi ñu Yàlla mayaatee ñu teewaat fii ci jumaa ju sell ji ci weeru teddu mag wii ci bis yu mujj yi, àndaat ak sunu kilifa Cheikh Ahmadou Bassirou Mbacké moom Sëriñ Xaadim Xawa Ba mi nga xam ne dafa fasante kóllëre ak daayira Muxaddamatul Xidma bii nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadou Mountakha dénkaat ñuy saytu ak xormay Jumaay Tuubaa. Te seen kilifa nekk nii toog di Sëriñ Afe Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ànd ak njaboot gi yëpp ñu fasante kóllëre Cheikh Mouhamadou Bassirou mi nga xam ne gisul lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal lislaam. Saa su ne daayira bi di ko seere ci taxawaayam ci biir jumaa ji. Du moom rek, waaye li Alxuraan di wax naa li misli hada fal ya'mal aamilun wa fi daalik fal yatanaafasil mutanaafisun, saa su ne ci loolu lay nekk. Mooy comme xam ne Sëriñ Tuubaa amul lu dul bëgg-bëgg jumaa ji, dëkk bi rek la bëggoon ak jumaam ji. Te jumaa ji Sëriñ Tuubaa daan ñaan Yàlla, Yàlla melal ko ko ca anam yi gën a mucc ayib. Te anam yooyu saa su ne dañ koy soxla. Moo tax Cheikh Bassirou jël tànkam, jël jotam, jël léppam jox ko waa Moukhaddamatoul Khidma, daayira Moukhaddamatoul Khidma, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci jumaa ji, moo xam ci wàllu matériel la, moo xam ci wàllu moyen la, ak lépp lu mat doon. Cheikh Ahmadou Bassirou bu ko mënul ci loxoom dana fexe wuti ay gaay Yàlla, ay jàmbaar yoo xam ne dana ñëw jàppale ko daayira Moukhaddamatoul Khidma. Mën nañu tudd kenn koo xam ne jàmbaar la, muy Sëriñ Abdoulaye Dia Sénico mi nga xam ne chaque année dana yëkkati somme bu am solo jox ko Cheikh Ahmadou Bassirou pour mu indil ko ko, joxal ko jaami Yàlla yi nga xam ne ñooy dogoo fii ci biir jumaa ji. Sànq Sëriñ Abdou Lahad Bousso wax na ko, nee na daaw daana toll ci ay 4000, mais na ren àgg nañ ci 5000. Kon loolu day wane yittewoo gu dëkk bi yittewoo lii nga xam moom la ñuy defal te Yàlla tax, muy ndogu yii nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax ne dee leen fegu ci sawara donte xaritu tàndarma la. Te tey ku fi ñëw tey nga gis liñ fi indi ci xeeti ndogu loo xam ne mucc na ayib ci loo xam ne moom la jamono tollool, da nga gis ne lépp mat na fi ba mat sëkk. Loolu nag gàcce ngalaama daayira Moukhaddamatoul Khidma bi nga xam ne seen taxawaay dëpp ñu jox leen jumaa ji, ñëpp gis nañ xar kanam gi jumaa ji amaat ci wàllu xam-xam, ci wàllu taar, ci wàllu xorma, ci wàllu lépp lu mën doon. Gis ngeen fanweeri fani koor gi lépp ay borom xam-xam la ñu indi fi takkusaan, ñu daje fi di waxtaane xam-xam, waaye indi ñoo xam daanaka ay mufti lañ doon, ñuy def ay fatwa, lépp loo xam ne lët na ci diine ku ko laaj ñu tontu la ci. Loolu nag Cheikh Ahmadou Bassirou nee na mi ngi ci sant waa daayira Moukhaddamatoul Khidma bi nga xam ne ñoom ñoo taxawee lu mel noonu, di leen wax ne lii nga xam ne boole nañ ko ci moom moo leen di sant. Dama ko waxoon at yu ne moom moo leen di sant, ndax ku la woo ci lu baax dalaa bëgg dimbali, ndax lii rek moo am solo, lii rek mooy mujj. Doomu aadama ay jëfam lépp day dog gannaaw bi fi jógee, lu dul jëf yu baax yi mu doon jëf. Moo tax ñoom nee na mi ngi leen sant bu baax ci yaatal gi ñu ko yaatal ak woo gi ñu ko woo def lu baax, bu sant am moo leen di sant. Sant googu ne nee na mi ngi koy jël teg ko ci loxol Sëriñ Afi Bousso mi nga xam ne tayiwul, ñëpp gis nañ ci ak baaxam ak lewetam.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nu mayoon nëga ni daaw ñu teew fi, mu may nu teewaat fi nëga ni ren, ñu ngi koy sant ñaan mu may nu teewaat fi déwén yu baree bare. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa yi diine yëpp, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp. Di sant bu baax a baax imaam ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ne ko ci jumaa ji ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal muy Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey lislaam ci di ko jaar liggéey ci toolu Serigne Touba, ci rawatina ci weeru tedd wi nga xam ne mooy shahru Ramadan. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Nii nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def at mu ne bu ñu agsee ci bis bi, ànd ko Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne day woo bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Bara ak ñi nga la xam la ñoom la bokkal Daaru Xuddoos muy waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu ànd ko ak imam ak daayira bi teew ci bis bi. Na mu ko daan def rek noonu la ko daan defee. Kenn ku nekk xam ne lu jiitu bis bi itam woote woon na, amoon na fi ndaje moo xam ne woote woon na ko, am ndimbal yoo xam ne da ko doon dimbale jumaa yi ak daara yi. Lii nag dafa bekk aada la joo xam ne nii waxtu bu ñu àggee ci bis bii rek dana dajale ay bokkam ak ay xaritam ñëw teew ci kanamu imam ak waa daayira bi yëpp, indi li nga xam ne noonu la ko baaxoon a def, muy li nga xam ne addey Serigne Touba la, ak def gi mu koy def it defu ko jëmmi boppam, da koo defal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké yëpp nag. Ca kenn jiituwu ca ki nga xam ne mooy Cheikh Saliou Mbacké di xalifaam, di magam, di kilifaam, di léppam. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne waxoon nañ ne bu ñëwee danañ ko ci yëkkati rek. Di sant bu baax a baax imaam, di sant daayira bi nga xam ne itam ñoom la àndal liggéey bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu yàgg koo taxawee, lépp luñ ci def it Yàlla defe leen ci yiwu kawe seen jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Foo ko fekk lu baax lay def. Tey jii mu defati ko ci barab bi nga xam ne mel ne fii rek la ware, mu yëkkati lu tolloog 2 million Koo jëbbal sëñ Afe Bousso ngir daayira Moukhaddamatoul Khidma, ngir muy li nga xam ne moom lay def ci ndogu yi. Loolu nag da koy def boppam la koy defal, waaye ci mboolem bokk yëpp la koy def, ndax Sëñ Tuubaa tax mu ko def. Kon nag ñun dañuy sant rek dañ ko teewee, di ko ñaanal Yàlla mu gën koo man te mu yàgg lool. Di ko gërëm nag ci turu mboolem mbokk yi, turu mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi, ci lu baax li nga xam ne mi ngi koy def di ko def feneen. Ndax nit bu fekkente ne bii Yàlla da ko xiir ci liggéeyal maamam mu Cheikh Mamadou Lamine Bara, Yàlla xiir ko ci liggéeyal daara yi, Yàlla xiir ko liggéeyal jumaa yi, kooku mën naa ne kenn gënu ko. Kon sëñ bi Yàlla na Yàlla jàppale. Su ko seet bu guy ci yow. Kon sëñ Afe, bismillah, addi jaa ngi noonu, waaw, 2 million la, waaw, suñu mën a ko jox. Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Teewaay ak suñu cant ak suñu ngërëm di wax ne lii lu rëy ci nun la, ndax ñun njaboot sëriñ bi dañ ñoo xam ne liggéey sëriñ bi rek moo ñu ñor. Kon buñ demee ba toll fii njaboot sëriñ gu toll ni gu toll ni gi fi teew tey teew fi, loola mbégte doon ci noonu, xol bu set la doon ci noonu. Ba man tey xaw na maa xaalu sax, ba bi may julli sax xaw na maa tàggoo sama xol ci biir boobu tuuti, ndax rek xol bu sedd. Ba tax na kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yow nag gannaaw bu ñu sante ñëpp ba noppi, dañuy wax ne dañu xam dina jàppal, waaye am na yow tey bis boo xam ne tey da nga koy ñëw ak say bokk, ñu war a feeñal suñu cant ci yow. Waaye suñu cant moom dafay sax, ndax sa jëf dafay sax, ndax ku geesu ci jumaa ji ñun ñi nga xam ñoo xam li fi dox gis sa jëf, te képp koo xam ne mën nga ko lonk andi ko mu jëf, lonk ko mu andi jëf, te Yàlla rek tax la muy jëf nag yàgg nañu ko seq dong ko xam. Loolu kon jëfi ngir Yàlla rek la, jëfi ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi ngi ko seqal nga xam ne moo tax nga di ko jëf. Tey nag day bis boo xam ne say bokk dafa daje, kon fokk ñu feeñal cant gi, waaye cant gi moom na nga xam dañ cee sax moom, cant gi ak ñaan gi dañ cee sax, ndax dañoo jàppale ci liggéey bi lool, ndax liggéey bi noonu néew nañ ci doole, ndax te waxtu ci dem ba gàgg rek bu suñu xel demee ci yow, bu ñëwee rek mu dijjanti ko fa saasa ci anam boo xam ne ma sàmba du yëg, ma dem du yëg, da ngay wax sax ne bu ko keneen yëg. Loolu nag na nga xam ne seere nañ ko bu baax. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax nga def mënu ko gën a seere, tey moo am pay. Ñu ngi ñaanal suñ fay la yàgg ñi nga àndal ñëpp, suñ borom musal leen, sàmm leen, yéen a xam fa ngeen bëgg àgg, su ma àggal leen fa ci àggin ba gën a rafet ak ñi nga àndal ñëpp, barke Sëñ Tuubaa. Ñun daal sant dafa mënti sant, waaye kon wax ne weesu na sant. Ngi sant ñëpp, di sant bokk yi nga àndal yëpp itam, ndax xam na ne li nga seq nga seq ak bokk yi, ndax lii ku ne xam ne ne jafe na, ndax maanaam nit suñu borom mooy ko teraanga mu ànd ak bokkam, lu jafe-jafe la. Waaw, lu jafe-jafe la, te xam naa Yàlla, te xam ne Yàlla may na la ko. Waaw, Yàlla may na la ko, ndax lii moom xol mooy xol yu la nangul, xol yu la nangul nag mooy da nga leen nangul moo tax ñu nangul la. Xam nga sa xol nangul nga nangul na ànd nga ak say bokk, sa teraanga taggalul ak say bokk, te lu bari nag bari na bari na mu koy defee. Lii nag mel ne daf laa boole ak say bokk, loolu nag tawfiq la, ndimbal Yàlla itam, ndax addina moom teraanga moom benn mu njëriñ rek maa mu lor, léeg mu njëriñ rek mu njëriñ la mu nurul njëriñ waaye daa lor, ndax la mu yàq mu ëpp la mu lor. Lii nag ku ne xam ne kon li mu njëriñ mu ëpp li mu lor. Kon nag ñu ñaan daal fa nga ko bëgg a àggale yaa bokk ñu àndal yëpp mu àgg fa, waaye yaa ko xam fa nga ko bëgg a àggale, yaa ko na nga mu bëgg a àgg fa, Yàlla na fa àgg gën a rafet na ko bëggee barke Sëñ Tuubaa. Noonu nag ñu ci barab ñaan rek lañ man, mënul la leen, waaye nag ñaan moom ñu ngi ci ak sant ak ngërëm. Waaw, di wax daal lii moom day sant ñu feeñal ko, waaye sa gis ci ñun moom dafa sax, ndax sa jëf dafa sax ci ñun moo tax, ndax fu ñu toll fu ñu gis loo xam yaa koy jëf. Waaw, kon ñu ngi sant la sant loo itam mbooloo mi nga àndal ñëpp, waaw, ci turu daayira bépp ak turu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon yëpp. Jërëjëf, jazakallahu xayran.